Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mbokki auditeurs yi. Tey nag ñi ngi ànd ak seen émission faju cosaan. Ñu ci ànd ak Baye Lahat Fall, borom këll gi, ñu gën koo xam ci xam-xamam jëm ci li nga xam ni mooy wàllu tradipraticien, ci nga xam ni mooy hémorroïde. Kon du ñu def dara lu dul dañuy ànd ak Serigne Abdou Lahad Fall, borom këll bi, moom mu présenté wu ñu. Serigne Abdou Lahad Fall, bu ñu bëggoon a xam yow yaay kan, ana kan mooy Serigne Abdou Lahad?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Moustapha Touré, ñu ngi lay ziare bu baax te di la ndokkeel, di ziare bépp auditeur boo xam ne mi ngi déglu rajo bi rek fépp ci àdduna bi, ñu ngi leen di ziare bu baax. Abdou Lahad Fall nag mi ngi dëkk bu ñu naan Kër Ngañ, nekk ci commune Kokki, nekk wax dëgg yàlla am di yëngu ci wàllu fajum cosaan ak aada, doon ne ko ci ay maamam ak ay waajuram, di yëngu ci wàllu hémorroïde ak lépp loo xamee ne daal luy sonal doomu aadama la ci wàllu yaramam, ak lu mel ni ay ndoxu siteeg ay jàngoroy kajoor ak mu gën ko xam ci hémorroïde, ak lépp loo xam ne daal luy sonal doomu aadama yi rek.
Léegi lu jëm ci li nga xam ni mooy hémorroïde, sëñ Abdou Lahad, nekk na feebar boo xam ni ñu bari dañ naan la dem naa ci diw, dem naa ci diw, dañ may jox mu tane, waaye day dikkaat. Yow koo ci jëflanteel, njortu nga ni danañ ñu wéraat, dana wér définitivement ba dootul ñëwaat, wala day tane ko ñëwaat rek?
Xam nga hémorroïde dafa nekk feebar boo xamee ne feebar bu doy waar la, feebar boo xam ne si dafa chronique, parce que mën naa la xam ne dafa chronique ci doomu aadama. Pour nga dindi ko ba mu set yombul, wante ñun boo ñëwee topp traitement yi, Sénégal nag moom xam nga sénégalais moom darul topp traitement, day ñëw rek ñu jox ko benn bouteille mu tane rek mu dem. Mais soo toppee traitement yi, def topp ndigal yi ni la ko waxee nga defe ko noonu ba mu jeex tàkk ci yow, ala kulli xaalin dootu mas a dellusi. Wante nag boo topp say traitement, dem jël benn bouteille, ñaari bouteille, na ah man kat damaa dem ñëwul, du sotti. Kon nag da ngay topp traitement yi, ndax traitement yi du benn fan, du ñaari fan, du un mois, du 15 jours, dana mat presque ay 3 mois wala 4 nga topp traitement yi ba mu jeex tàkk ci yow, ndax li am ñoom day yàgg ci ñoom ba day xaw a couronne, da leen di gañe daal. Moom noonu lay demee, si Moustapha.
Waaye hémorroïde yi dañ naan ñaar la: externe, interne, bi nëbbu ak bi feeñ. Léegi boo xoolee ci wàllu médecine, am na généraliste koo xam ne lépp mën na ko ci wàllu médecine, am ñoo xam ne dañoo spécialisé wu, dañ ni ñoom peut-être ci wàllu bëñ la, dentiste, ñii ñun la pédiatre, ñii ñi nangam. Yow ci hémorroïde bi, ban nga ci gën a man, bi nëbbu ak bi feeñ?
Hémorroïde daanaka benn, parce que yooyu yëpp benn la, sorewul. Bi nëbbu ak bi feeñ ñoom ñaar sorewuñ. Bi nëbbu moom moo gën a garaaw sax bi feeñ, ndax bi nëbbu day nekk ci biir bi, doo comprendre, doo xam lu mu doon. Da ngay gis muy wal sa biir rek, soo lekkee du rees, nga def ay ballonnement, léeg-léeg nga bëgg toog lu mat 15 jours wala un mois doo dem toilette, mu lay sonal, xam nga, di métti métti sa bopp, di métti sa ndigg. Boobu mooy bi nekk ci biir. Bi nekk ci bitti nag moom day def picc boo xamee ne boo demee toilette day génn ci bitti di tuur ay, léeg-léeg ngay xëpp deret yu bari. Boobu moom parce que ñoom ñaar ñooy am rek, ndax boo faj, pour nga faj benn bi, pour nga faj bi interne bi ak pour nga faj externe bi, parce que ñooy am. Boo ñëwee ñu ñaar yëpp ci lañuy yëngu. Boo ñëwee daal, bu fekkee da nga am interne bi, boo ñëwee bu ñu la joxee traitement, jox la garab yi, nga topp ko ni ñu la ko waxee, ci biir dana wér. Bi nekk ci biir mooy interne boobu, bu yàggee mooy def, mooy nekk externe bi rek, xam nga li ma la wax. Mais externe bi tamit mooy bi ne ci biti def picc, après dañ la jox garab mu wér, faj góom bi ba mu wér. Bu ko defee incha Allah taala dootu la sonal daal, noonu la demee.
Ban moo ci nekk loo xam ni booy dem toilette ginnaaw kër da ngay génne deret?
Boobu mooy externe bi. Mooy bi nekk ci biti.
Xam nga Yooyu ñaare problème da ci am.
mooy génn ci biti.
Nit ki danay dem toilette di génne deret, fekk hémorroïde dalu ko.
Waaw.
Tooy da koy def.
Tooy da koy def, waaw.
Waaw, léegi nag bu la dalee, yenn saa yi nga dem ci sëriñ si ñu lay traiteel koo xam ne hémorroïde moo ko dal te fekk tooy la.
Xam nga, comme dama koy à chaque fois dama koy wax ci ku mu mën di doon rek, nit ak looy yëngu rek, bala nga caa yëngu war ngaa doon taalibeem ba pare bala ngaa doon sëriñam. Doo ñëw rek na dama am hémorroïde rek ñu daal lay jox garab, déedéet. Boo ñëw danañ consulter, xool xam yow. Am ñoom dañu am feebar, am ñoom dañu am tooy, am nañu lekk ñam boo xam mooy lii problème boo xam ne si bu ñu dem toilette seen biir di nàcc wala ñu am ay problème quoi. Mais boo ñëwee ñu xam ne yow mii boo bu ñu xoolee effet yi muy def ci yow, dañuy xam ne lii hémorroïde bi interne la wala bi externe la. Mais doo ñëw rek ñu daal lay jox garab dina la am hémorroïde rek nga dem noonu, déet, affaire bu demee noonu nag, sëñ Moustapha, waaw.
Léegi feebar yi bari na. Léegi ñu bëggoon xam këll bi dëgg-dëgg, këll bi lan moo ko indi? Luy sababu këll bi?
Waaw, këll bi moom wax dëgg yàlla am dafa yàgg ci suñuy maam la woon ba léegi. Këll bi moom yaakaar naa ñi ñëw ca kër ga xam nañ, xàmmee nañ këll bi. Yaakaar naa yàgg nañ leen ci defal garab ñu naan wala ñu sangu. Képp koo xamee ne am nga problème lekk ñam boo xam ne yàgg na ci sa biir reesul, am ñoom dañuy lekk ñam boo xam ne day yàgg seen biir du rees. Boo demee hôpital danañ ko xool, kenn du gis. Foo mën dem danañ def scanner, Def rajo, def analyse, def façon bu ne, mais kenn du ko gis, ndax ñam boobu ñamu seytaan la wala ñam borom bët bon. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne al aynu xaqun, nee na bët dëgg la. Ana bët yoo xam bu ñu la xoolee loo lekk du rees. Léegi nag bu reesul, boo ñëwee incha Allah taala, garab bi ñu lay defal ci këll bi lañ ko def, nga naan ko mu dañ. Bu fekkee da nga am feebar sa wàllu yaram, xam dañu téye sa yaram ci mel noonu, ndax yooyu mënul ñàkk am ñoom dañuy lay xool rek génn bañ la wala ñu def dara indi lay problème ci wàllu gàllankoor, boo dikkee ñu defal la yooyu incha Allah taala ci këll bi mu dañ, mu dañ nga def sa yoon incha Allah. Loolu mooy sababu këll bi, ndax yàgg na lu ci du ci ñun, du ci man, du ci sama wajur bu góor, ca sunu maam la woon ba léegi incha Allah taala noonu lay demee.
Kon loolu mbir na ni mel na ni mbir mi mbirum donel la.
Waaw, mbirum donel la, waaw. Te ndono moom ne Wolof Njaay neen day dëgër.
Waaw, léegi am na ci boo xam tamit fi mu ne lu jaxase kër yi la, mu jëm ci néew kàttan. Ndax ab da ci am boo xam néew kàttan la, am boo xam ne bu ñu judduwaale la.
Waaw.
Léegi xam nga jafe-jafe yi bari na ba tubaab yi sax dañu découvrir ne néew kàttan lu ci bari léegi nekkatul nit ki dafa néew kàttan, mais problème stress da koy def. Nekk ci jafe-jafe da koy def. Ndax yu mel noonu dafa ànd ak xel mu dal daal. Léegi bu fekkee ne yow bu ñu judduwaale, njëkk ci judduwaale boobu da nga ci mën nga koo faj?
Nit ki mu judduwaale, yaakaar naa ne Yàlla mi ko loolu nattu la. Nattu moom yaakaar naa ne Yàlla mi subhaanahu wa taala mi la ko teg rek moo ko mën a tiggi. Même am na feebar yoo xam ne sax du wér ndax nattu la. Am na ñoom dañu am feebar yoo xam mosoo foo mën dem ci boo wër monde bi tamit, médecin yi gën a xarañ ci àdduna bi boo fa doon dem doo mas a wér, ndax Yàlla moo la ko nattoo. Da ngay nag ñaan Yàlla bu nit ki feebaree ñëw ci yow, feebar boo bañ a nekk feebaru nattu. Am na feebar yoo xam du mas a wér. Am na ñoo xamee ne Yàlla day dogal ñu am stress wala ñu am benn problème mu ndaw rek, wala ñu am ay lekk yoo xam ne dañu koy lekk mu sax nekk genre allergie, bu ko defee mu téye seen kattan, dootuñu mën a demati. Parce que man loolu sax li ma ciy wax, ndax loolu secret daanaka li ma koy wax sax ndax dafa xaw a doy waar, li ma koy wax ci rajo sax bëriwul. Ñu bari ñi may invité xam nañ sax bàyyi laan moom côté boobu sax yenn saa yi néew kattan yi sax daanaka du ma ci nangoo xuus, ndax loolu problème mu secret la boo xamee ne léeg-léeg day xaw a doy waar. Mais boo ñëwee daal wax ñu sa bopp, wax ñu sa bopp, wala ñu xool xam ne yow mi lii moo la ko teg, wàllu stress la, wala am ñoom rab la, am ñoo xam ne si ay noob la yoo xam ne dañ leen ko def, am ñoo xam ne si ay yu doy waar la yoo xam ne dañu nekk ci biir kër yi. Ak junj al isara tak fi lil aqil, junj doy na borom xel. Boo ñëwee incha Allah danañ la jàppale ba loolu ngay doon jàmbat dana dem ba jeex tàkk ci yow incha Allah.
Léegi tudd nga ko sànq li jëm ci wàllu rab. Wàllu rab da nga ciy yëngatu?
Waaw, rab moom dañ ci yëngatu, waaye pas tellement, ndax rab moom léegi pour nga faj ko sax yombatul. Ndax rab bu njëkk dafa amoon nuñ daan faje rab, dana am ay yett di dóor ak yu mel noonu, am na réalité boobu amatul léegi. Koo fi dóor yaakaar naa dañ la woo ci kaso ba tëj la. Te am ñoom boo leen faj il faut boo leen il faut nga boole ci yet, ndax hôpital ba sax boo fa demee léeg-léeg, ndax dof bi bu ñëwee sa kër gi feebar yor rab, am na garab yam boo ko joxee sax bala ma ko jox dana bala ma ko naan dana ci sonn lool. Moom nag bu fekkee bu yem la daal, boo xamee ne moom sonalugu la carrément, amul fu mu ne, boo dikkee dañ ko dindi incha Allah mu set. Waaye nag am na xam ne yoo xam ne si moom wax dëgg Yàlla am soobaguñ ci carrément, ndax dafa xaw doy waar daal, te dañoo nekk ay tuut tànk.
Buñ ne néew kàttan, xel yi dem ci tamit jigéen ñi nga xam ni dañoo taxaw, doon nañ am doom, am benn wala ñaar taxaw, toog lu yàgg amatuñ doom. Ñii ñoom jaasir da leen dab, maanaam mënuñoo am doom. Sëy nañ 10 at, 20 at, mënuñu am doom. Ñooñu est-ce que jar nañuy ñëw ci yow wala déet?
Waaw, am nga wàllum am doom dafa doy waar, comme ni ma koy waxee léeg-léeg. Wax naa léegi noonu nattu am ñoom Yàlla moo nattu duñ dund ba faatu ñu am doom. Am ñoo xam ne dañu am ndoxu siti bu bari ci seen yaram, bu ñu amee bu ñu ëmbee rek ëmb bi day daal di tuuru yàqu. Am ñoo xam dañoo am lu ñu naan faru rab, góor ñi wala jigéen, góor gi am coro rab, jigéen am faru rab, nga xam ne buñ sëy seen borom kër yi pare rek après ñoom rab bi day ñëw sayaat ak ñoom, bu ko defee seen mën ñu dafa diis, bu ko defee mu yàqu. Am ñoo xam dañoo jaasir du ñu am doom bu faaw moom. Am ñoo xam ne si jëkk jaasir moom juróom bi ñëw, ndax jaasir moom ñun mënuñu ci, amuñu ci xam-xam, ndax mënuñu ko sax, tubaab bi sax tanewu la ci ba ñun ñi nga xam ne ay médecine traditionnelle ñu tane. Mais bu fekkee ne ndoxu siti moo la ko teg, wala am ñoo xam si rab moo leen ko teg, wala ñoo am na xam si dañoo am ay genre feebar yu ndaw ndaw nekk seen biir, bu dikkee incha Allah taala danañ ko dindi moom set, Yàlla def la ci tawfeex daal.
Yow naka ngay xamee ni kii feebar rab moo ko def wala ndoxum siti?
Waaw, xam nga am na yoo xam ne si nag moom suñuy mbir la ci biir. Boo ñëwee daal am na suñu seetukaay yu ñuy seet. Boo ñëwee dañ xam ne yow mii lii moo la dal, lii moo la dal, incha Allah taala ñu jàpp la ci.
Xam nga yenn sëriñ si tamit pour ñu lekk sa xaalis dañ naan la yow da nga am faru rab te da lay dikkee ngay gént mu lay jox nit kurus. Te loolu bari na ñi muy dal, day dal ñoo xam ni wax dëgg Yàlla dañu njaboot sax, loolu bokkut ak faru rab ci li ma yaakaar.
Xam nga mooy li ma la waxoon léegi rek, xam-xam bu mu mën di doon rek bala nga caa dugg da nga ko war a gëstu ba xam ko. Waaw, da nga ko war a gëstu ba xam ko. Bul dikk bu nit dikk bul dégg ci rajo bi rek ne diw nangam sàngam, wala da lay gént, wala xam nga gént moom mook doomu aadama ñoo ànd. Nit day gént. Mën ngay gént chaque jour, mën nga am ay soxna sax di gént di sëy keneen koo xam ne du sa soxna, di gént koo xam ne da ngay day nekk sa rakk wala sa mag wala mu nekk sax sa waajur, ma jégalu ci kàddu gi. Mais feebar boo ñëwee rek ñun am na ay jeexital yu ñuy xool ci yow, am na yoo xam bu ñu ko gisee rek dañu xam ne yow mii lii moo la dal, te yaakaar naa ñiy déglu xam nañ bu baax ci li may wax nii bu baax ko.
Léegi buñ nee Baye Laat Fall, xel yi dem ci Borom jaaro bi. Jaaro bi, secret bi lan la?
Waaw, jaaro bi nag moom, wax dëgg Yàlla, jaaro bu am solo la, ndax ay secret yu bari mi ngi ci. Ndax xam nga léegi xale yu bari dangatuñoo takk ay ndomb ak ay sanr yi day xaw a doy waar. Mais jaaro bi daal boo ko takkee, am na yoo xam ne man sama maam moo ko daan def, man boo ko takkee ñam bu ñu la jox lekkal du la wàññi dara. Ndax am na ñoo xam ne si bu ñuy lekk sax dañuy fàtte wax bisimilah. Am ñoo xam ne si bu ñuy lekk yenn saa yi dañuy lekk ci mbedd wala ñu dox ci affaire yu mel noonu, te loolu dafa jër sóoraale, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ah feebar ñëw nag, waaye Yàlla andi na saafara sa. Ñun nag loolu dañ ko daan def ay cëwri yoo xam ne sama maam moo ko daan defar, ñu ko daan takk. Boo ko takkee lekk bu ñu la jox, boo ko nangoo sa ndox ne jor du la wàññi dara, même bu dee tookeek ñam bu bon ak ay noob yu bon yi xam nit ñi dañoo soxna yeeg ñeneen ak ñeneen dañ koy def, nit ki day gis turé rek, ah na man kat kii am naa mu ko bëgg a jox, am fu mu ko jaare jox ko lekk. Bu fekkee takk nga jaaro bi nag, yooyu yëpp dañ ko ci sóoraale ak ay bay rek. Yaakaar naa ku yëngu ci wàllu liggéey am ñoom dañu bëgg mbooloo yooyu yëpp, ak wàllu muslaay ci wàllu cat ak ay lamiñ yu mel noonu ak liggéey yu bon yi, incha Allah taala daal boo takkee jaaro bi Yàlla dana la ci musal daal. Loolu mooy secret jaaro bi, sëñ Moustapha.
Léegi ci wàllu jabet da nga ciy yëngatu?
Jabet moom awma ci xam-xam, xawma ci dara.
Amoo ci benn xam-xam?
Xawma ci dara.
Kon daal jabet moom nekk na feebar bu la të moom.
Waaw, jabet daal du samay mbir man bàyyi laat, ndax man xawma ci
Yow daal bàyyi laat moom, ku am jabet moom jarul mu di la woo.
Jarul muy ñëw, man fajuma jabet. Waaw.
Tension?
Tension tamit, xam nga tension dafa xaw doy. Tension moom mooy doomu aadama. Am nañ ci ay garab nag. Ñaan moom Yàlla moo wax yonent bi saa salaam: "Isaa saalaka ibaadi anni fa inni qaribun ujibu daawata isa daan." Yàlla moo ne yonent bi saa salaam: Bu la sama jaami laay nii la maa ngi di jege ba dee, ku ma ñaan ma may la. Xam nga nit moom summel insaan al insaan li kasrati nisyaanihi, dama koy wax à chaque fois, nit tudd nañ ko nit ndax li mu bari li mu fàtte. Nit mën naa ñëw ci yow yaakaar la, ginnaaw Yàlla subhanahu wa taala am ci yow yaakaar, ñëw lam doon wut xañ na fajuwut. Mën na la ko bañ a wax, mais loolu mënul ñàkk. Mën na laa bañ a wax diw nangam, mais mën na daa ab diw ko def nangam. Loolu moom parce que am na ñoo jëflanteel, xañ ne moom mën naa am ñu ñëw lañ bëggoon mënul nekk, waaye mosuñu ma ko wax nag. Waaw, mosuñu ma ko wax. Léeg-léeg tamit man ma jëflante ay nit, ah def ca Yàlla def ca tawfeex, ñu am luñ doxale, mais damay xam ne kuy damay xam ne lépp tawfeex la, ndax nit ki la yaakaar ñëw nga defal ko mu baax mu dem am nu mu doxale tamit, loolu da ngay xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo la ko nattoo tamit nga jëflante ak nit, ndax yow tamit léeg-léeg nga def loo xamee ne nga ko bëggee woon du demee noonu.